الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه إذاعة أنصار الدين التي تبث برامجها الدينية من نيويورك، وهي تقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير.
Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Imam Hassan Cissé ci ñaan yu am solo yooyu, waaye jërëjëf tim Cheikh Mouhamadou Taha, Cheikh Alhaji Abdoulaye, Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne indil nañu aaya alquran ba am solo boobu: wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Mu di aaya boo xam ne ëmb na lépp. Na ngeen nekk di benn xeet, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu yëpp mooy liggéeyu Ansaaru Diin, taalibe Baay yi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique, rawatina fii ci New York. Jërëjëf. Kon dellusiwaat neen seen rajo Ansaaru Diin fii ci Amérique. Ñu nekk ak Alhaji Ndaw si wàllu technique bi di doxal programme bi. Ñu ngi koy gërëmaat bu baax a baax, di ko sant ci cawarte gi mu def ci émission bi ak liggéey bi. Mu ànd seeg Alhaji Mansour Diassé, président Ansaaru Diin bu New York, moom itam di def liggéey bu am solo fii ci New York. Ànd Seck, imam Mohamed Ndiaye, imaamu jumaa yi Kër Bañes fii ci New York, ci wàllu darsu bi. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ñi nga xam ne noonu lañ leen koy indilee ci rajo Ansaarud-Din ci New York, ci ndimbalu Alhaaji Ndaw ci machine bi ak Alhaaji Mansour Diassé. Ngeen ànd ak ñun ñu bokk teewlu programme bi fii ci rajo Ansaarud-Din.
صلاة الله ثم سلام وتقبل أمداحي وتقبل من يحكي. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع. أتيت بصنوي ثم أهلي وإلدتي سراعا وحول الهاشمين تجمعوا وخلفي جموع
Ansaarud-Din International, ajuma bu jot bu 8 waxtu ci guddi jotee jàpp 9 waxtu, ngeen koy am en direct ci rajo Alfayda International 90.1, lëkkaloog rajo Ansaarud-Din bu New York, ci ndimbalu Alaaji Ndaw ak Alhaaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York. Mbokk yi, rajo Alfayda indi na leen émission bu bees tàq, ngeen koy am ajuma bu jot bu 20 heures jotee jàpp 21 heures en direct New York, réewum Amérique, rajo Alfayda International.
www.radioalfayda.net.
Bu ko kenn tardé. Présentation Alaaji Ndaw ak Alhaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York.
WPAT. Alfayda.
Leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal nag ne yoon mu ngeen fi masaa ñëw rek yóbbante naa leen leen fi man. Tey nag yóbbante wu ma, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom, maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax ko. Li may jëkke moo di kilifa yi diine yi fi tase, te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkatiwu leen lu may fas juddoo lillaahi wax buddoo rek ji nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom awu ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali. Ma wëlbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwul Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nuy daariloo man caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahu yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na la ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq képp Yàlla tere na ko. Waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq.
Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji li ci ngeen téye ko te bañ ko yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisu Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa maa arsalnaa min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp na tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu borom wax. Loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag koy wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak nun ñee ñeneen ñii xalaat dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aati yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila saalihaati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja yi gën a kawe. Lii laa la doon seereloo, maa ngi lii laa la doon seereloo, ngeen seere ko. Lii rek laa war a wax ñi ma waxal, doon leen ko jot. Di leen xamal nag ni leen indi ay du la weesu, loolu na leen wóor. Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey, loolu man mën naa koo xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jamono ci suturaal ci musal nu ci dimbali nu ci barke lépp.
Ansaarud-Din International, ajjuma bu jot bu 8 waxtu ci guddi jotee jàpp 9 waxtu, ngeen koy am en direct ci rajo Alfayda International 90.1, lëkkaloog rajo Ansaarud-Din bu New York, ci ndimbalu Alaaji Ndaw ak Alhaaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York. Mbokk yi, rajo Alfayda indi na leen émission bu bees tàq, ngeen koy am ajjuma bu jot bu 20 heures jotee jàpp 21 heures en direct New York, réewum Amérique. Rajo Alfayda International.
www.radioalfayda.net.
Bu ko kenn tardé. Présentation Alaaji Ndaw ak El Hadji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York.
WPAT Alfayda FM. Alfayda.
أرجو برحمتي ألا ألاقي در أن منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la jottali sa nuyoo xarit, sa nuyoo mbokk, Cheikh al Islam Cheikh Mouhamadoul Mahi, saaxibul fay, xalifa saaxibul faydati Tijaani. Yónni nañu fii ñu ñëw fii tey ci bés bu màgg bi nga xam ne bési lislaam la, bési Sénégal la, ànd ak suñ baay Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne doom la ci Baay Mahmoud. Baay Mahmoud ak Baay ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo ànd ak doomam Cheikh Abdallahi, ànd ak beneen doomam Cheikh Baay Alxaaji, ànd ak Cheikh Mouhamadul Makki doomam, ak man mii di wax ak yow di Serigne Aliou Niass, ak mboolem muqaddam yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ñëw tey. Sëriñ bi nee na mi ngi bég ci bés bi, Mi ngi la ci ndokkeel, mi ngi la ci ñaanal Yàlla, mi ngi wax sa taxawaay ci lislaam, sa taxawaay ci réew mi, sa taxawaay ci njaboot gi yëpp, mi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Nee na moom su amoon kàttan ak wér, moom moo fi ñëwal boppam, waaye mi ngi lay biral ne bés bi bés bu ko ñor la, ba tax na mi ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñi ngi jugee fu nekk ci àddina bi di fi ñëw, Yàlla indi leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Nee na relation Touba ak waa Medina moom du ci sori, ndax yow li nga ci xam ak moom li mu ci xam, àddina yëpp seede nañ ko. Muy diggante boo xam ne diggante bu rafet la ca Serigne Modou Moustapha ba ci yow mii nga xam ne tey sa waajur Kaolack la nekkoon ak suñ maam Cheikh Ibrahim Niass, muy ñaari góor Yàlla yoo xam ne liggéey nañ fa liggéey bu am solo. Sëriñ bi nee na mi ngi seede lool, mi ngi lay seedal ne njaboot gi nga xam ne ñoo nekk foofu te nekk ci sa ron rafetal nañ digganteem ak moom. Mi ngi lay seedal ne njaboot gi nga xam ne am nañ ko fii itam ci tund wi, wax nañ sa taxawaay ci ñoom. Kon mi ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa yàgg fi baax na ci Sénégal, baax na ci réew mi, baax na ci umma bi yëpp. Lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sawoon pour ñu wax ko. Lu ci manqué rek ci ñun la, waaye moom la mu wax gën naa rafet lii. Jërëjëf Mbacke. Alhamdulilah.
Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax a baax, neex na ci suñu xol lool, rafetlu nañ ko bu baax a baax, dégg nañ ko bu baax, jërëjëf. Ñoo ngi sant bu baax. Ngeen nuyu, ngeen seeral nu sëñ, ngeen ko nuyul, seeral nu ko, ne ko xam nañ taxawaayam bu baax, xam nañ taxawaayam bu baax. Seen jéego yi ak jataay bi ak sa kàddu yi gën nañoo leeral lépp. Waaw, liñ ci xamoon nañ lu doy sëkk, xamoon nañ taxawaayam, waaye gën nañoo leeral seen jataay bi, seen jéego yi ak seen jataay bi ak kàddu yi gën nañoo leeral lu ñu xamoon ci moom. Waaw, ak lu ñu gën nañoo yo dool soññ itam ci lu nu doon sàmm liggéeyal lislaam ci suñu diggante ak yéen. Dañ gën a soññ ci fas yéene gën a liggéeyal lislaam ci gën a sàmm lislaam suñu diggante ak yéen. Non, na ngeen nu ko jottali kàddu yooyu, waxal na ko loolu, ne ko loolu rek moo ko fi nekk. Ne ko noonu noo ngi fi nekk leen fi. Waaw, noo ngi fi nekk leen fi, fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne mooy sàmm, mooy lislaam, mooy dundal lislaam, mooy sàmm lislaam, mooy yëkkati lislaam. Waaw, da ngeen nu ko waxal kàddu yooyu, gannaaw bu ngeen nu ko seerale, santal nu ko, gërëmal nu ko bu baax ci taxawaayam. Jërë ngeen jëf. Yéen ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, ñi nga xam ne yéen a ko doxal tànk yooyu, dogal ko jotaayam bi. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax, moom sàmm, gën leen a sàmm, da ngeen leen a aar, da ngeen leen a kattanal, gën a yokk wér gi, yokk fan bi, ngeen gën a mën a liggéeyal islam. Fas ñu fas ko ànd rek ak yéen incha allah. Tabarkalla.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بك.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, président.
Alaaj, maa ngi lay nuyu da la siyaare bu baax.
Lay fay baax.
Tabaarakallaahu, ñu nuyu suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim xaadimul umma, siyaare ko, siyaare waa Medina yëpp, siyaare bi jaaree ci moom, siyaare itam suñ sëriñ imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali, imam masjidu Fayda Tidiane, nuyu suñ sëriñ itam Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Ali. Alaaji, nuyu jaam Yàlla yëpp fuñ mën a nekk, jiital ci nuyu bi fii nii suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmad Daam, nga xam ne moo toogal xalifa bi fii, ñu ngi ko siyaare, siyaare njabootam Seyda Mariam Haydara Niass, siyaare njaboot ak baay gi nekk fii yëpp. Xam ne buñ tuddee Cheikh Ibrahim rek mel ne tudd na ñëpp. Siyaare itam njaboot ak Alxaaji Abdullah suñ maam, ak fuñ mën a nekk ci àddina, rawatina ñi nekk fii ci Amérique. Loolu passé, Alaaji, ñu nuyu jaam Yàlla yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina, rawatina ñi nekkat fii. Ba tey dana itam suñ mbokk monsieur le consul Alaaji Ndaw, Alaaji Ndanga Ndaw, ñu ngi koy siyaare moom itam bu baax, de ko masawu coono ci fan yi nga xam ne wax dëgg Yàlla xaw nañoo xat, waaye nag comme ci liggéey bi la, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax taxawaayam ak yitteem. Nuyu waa dëkk bi yëpp, imaam yi, jiital ci imaam yooyu imaam Mohamed Ndiaye, xañ na mu ñëw ci jeexlu dars bi, waaye xam nga bés ni ki tey dafa nekk bés boo xam ne itam bés bu màgg la ci tarixatu Tijaani. Ca ngoon ba léegi ñu ngi amoon conférence call boo xam ne ñu ngi doon waxtaan ci Seexna Ahmad Tijaani, ñu ngi doon gërëm ñuy waxtaan ñëpp. Tabarakallahu, neex na, am na solo lool, joxe nañ fi dars yoo xam ne ku nekk mën na ci jàpp ba Yàlla del saxaat bés bi déwén. Kon ñu ngi gërëm ñi doon waxtaan ci Seexna Ahmad Tijaani Sarif. Alaaji itam alhamdulillahi rabbil alamina, fi nga dal foofu li gaay wax noonu la. Tabarakallahu, kàddu yooyu ñu dégg am na solo lool, muy Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne fu mas a kàddu rek ku ko dégg da nga dégg lu njëriñ, ku ko dégg itam dana la digal loo xam ne boo ko toppee dang ci sant Yàlla. Kon ñu ngi ndokkel suñ mbokki murid yëpp, te ñun ñëpp ay murid lañ. Képp ku bugg Yàlla rek ak murid nga, te yaakaar naa ne ku xas ba dugg ci yoonu lislaam rek yaa ngi ci yoon woowu. Kon ñu ngi ndokkel ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ko xaasaloon seen bopp, muy ñi leen jiite nekk fii ak ñi leen jiite nekk ca Sénégal. Xam naa duñ mën a tudd suñ mbokk yëpp, waaye mbir mu nekk am na ñoo xam ne say nit lañ te yéen a ko bokk. Ci kaw loolu rek dañuy sant bu baax tey gërëm, ndokke leen ci bés bi nga xam ne ci lañ jublu ëllëg, comme ni nga xam ne noonu la ko suñ sëriñ defee, yebal fa délégation boobu nga xam ne moom itam tabaarakallaahu ñi ko jiite ñëpp dégg nañ leen. Ki yore woon kàddu gu nekk noonu nekk Seydi Aliou Cissé Niass, nga xam ne moom itam sax tabaarakallaahu mooy rak sëriñ bi ñu nekkal fii muy Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi kontaan bu baax de ko siyaare moom itam, de siyaare xalifa bi ak ñi nebaloon ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin, siyaare suñ mbokk yi nekk fii itam, jiital ci siyaare boobu Pape Set Dramé nga xam ne moo jiite Mika. Dañ koy tudd rek pour mu yóbbaaleel ñi ñeneen ñi nga xam ne ñoom la àndat, ndax duñ mën a tudd ñëpp te bëri nañ fa ay xarit, te boo leen limee itam doo leen mën a dajal.
Waaye ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, te jaarale siyaare boobu ci président Mika, muy Pape Set Dramé. Siyaare itam daayira Maam Jaara ci njiital Soxna Momi ak suñu yaay, muy yaay Sénégambien yi, muy mère Sena. Ñu ngi koy siyaare, de siyaare yaay Sëñ Fallu itam. Ñooñu dañuy tudd ñooñu rek pour ñu yóbbaale ñi ci des, waaye buñ mënoon itam dañuy tudd ñëpp ak maami dara. Kon alaaj, programme bi moom fi nga ko teg noonu foofu la.
Waaw. Alhamdulilah.
Ndax wax dëgg Yàlla ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Buñ ñu laajoon une heure de temps bi itam dañ leen ko jox.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn waar wu ñuy bay.
Dëgg la, alhamdulilah.
Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom itam, di leen ndokkal, di leen ñaanal Yàlla, day ñëwan tam ñoom itam ñu ñaanal ñu Yàlla.
Wallaay.
Suñ kàddu buñ ko déggee, lenn rek moo ko waral, muy liggéey bi nga xam ne moom lañ seq te nekk ci lu bëgg a man 3 at. Loolu rek moo tax ku dégg suñ kàddu dégg ko, waaye bu du doon loolu itam mën nañoo bañ a dégg. Waaye Alaaji, comme tool bi benn la te ñun ñëpp ñoo ci nekk.
Waaw.
Ku nekk boor ba nga dalee rek nga puus, bu ñuy daje daje ci digg ba, incha Allah.
Dëgg la, incha Allah.
Kon ñu xam ne liggéey bi nekkoon, Alaaji, ci lay nekk ba léegi rek, muy Masjidu Ansar Din, 641 East 224 Street. Alhamdulilah rabbil alamin, moom rek la ñuy waxee nag. Ku ñu dégg itam na xam ne loolu rek tax ñuy wax.
Alhamdulilah.
Liggéey bi ñu ngi ci ko am te sori na lool, ndax bët bu set ñu gis ci jéego yees. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye ñu ngi fàttaliwaat da ñaax nit ñi rek. Li ma waxoon rek, ki joxe kàddum te ñëwagul, ñu ngi koy fàttalil ne moo ñëw joxoon kàddu. Ki joxe kàddum itam te andi lim waxoon, ñu ngi koy sant bu baax, de ko gërëm, de ñaan Yàlla lim joxe yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Ñi nga xam ne itam commencé nañ te yeggaleegu, ñu ngi ñaan ñoom ñu yeggali. Semaine bale passé, alhamdulilah rabbil alamin, waxoon naa la ñaar nit ñu yegg. Semaine bi itam, tabarakallah, yeneen ñaar yeggali nañ.
Macha Allah.
Muy Seynabu Kundul, nekk soxna ci Buuna Kundul. Kon moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax, da ko sant. De siyaare itam Seydi Alioune Gaaj, moom itam mottali na ajjuma bi passé. Moom itam ñu ngi koy gërëm, da ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko dëgëral, dëgëral kàddum, comme nga xam ne ci bokk na ci sikarkat yi nga xam ne ñoo nekk fii. Kon ñu ngi gërëm ñaar ñooñu tey ji ndéeg liñ mottali seen liñ sasa woon.
Macha Allah.
De fàttalil ñi nga xam ne itam bindu woon nañ te matalaguñ, wala ñi bindu te ñëw commencé guñ, ñu ngi leen di oo, ndax fiñ toll nii soxla nañ xaalis boobu. Tabaarakallaahu, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Am na jaam Yàlla boo xam ne nag ne nañu moom bu leen ci am benn jaaxle.
Ah.
Waaw, nee na bu leen ci am benn jaaxle, lépp lu ngeen soxla te nekkul ci account bi, wax leen ma ko, moo jox leen ko.
Macha Allah.
Kon kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla, nim ko buggee da ko def, yal na ko Yàlla dimbalee noonu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye nee naa ko itam, man itam maa ngi ñaan Yàlla ñuy soxla muy faju te duñu wax ne kenn kaay. Bugg nañ daal liggéey bi buy pare dañuy wax ne liggéey bi pare na, jërë ngeen jëf, fi mu ne nii yore luñ ci kenn bot. Waaye bu fekkee ne loolu itam mënta am, ñu ngi xaar jaamab Yàlla boobu nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin, lim yéena mooy liñ bëgg, mooy liggéey bi yegg. Fuñ ci yeggee te fekk na liñ yore matut, moom danay jox la ko mottali. Yan la ko Yàlla doole dimbale.
Kooku ku bëgg lu baax la.
Waaw, kooku moom.
Ku bëgg lu baax la, comme ni ma koy waxee.
Ci jaam Yàlla la bokk. Xam nga Alaaji, ñun ñëpp ay jaam lañ. Nangu bi nag ak kii bi rek moo ci mooy problème bi.
Dëgg la.
Waaye ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañ.
Effectivement.
Waaw, tabaarakallah, ñu ngi koy gërëm bu baax, da ko ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ndax yéen a am ci lislaam rek. Waxuma ci taalibe Baay wala waxuma ci njaboot ak Baay, waaye yéen a am ci lislaam rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ñaan téeméer yu mel ni moom ci dëkk bi.
Amin.
Wala ñi nga xam ne yor nañ lu ëpp lim am te kenn déggu leen, ñu ngi leen di invité. Nañ ñëw ci masjid yi, bëri nañ.
Dëgg la.
Ñun nag bi ñu oote mooy bi 641 East 24 Street. Képp ku ñu ci mën a jàppale ak foo ko mënee ak noo ko mënee, nga ñëw ci numéro bi 646, non, maa ngi jégalu, 347 la.
Mooy Zelle number beeg.
Zelle number bi ak Cash App bi.
Cash App bi. D'accord.
347-495-6735. 347-495-6735. Ñu ngi sant bu baax képp koo xam ne am na looy mën a dimbale jumaa ji.
Waaw.
Du Mansour Diassé ngay dimbale wala Cheikh Ibrahim wala imam wala général Baye wala keneen wala keneen wala keneen. Waaye ku ko def rek na nga def ngir Yàlla tax, ñu ñaan itam Yàlla nangu ko.
Amiin.
Kon Alaaji, ñu ngi lay gërëmaat bu baax. De gërëm ñi nga xam ne ñu ngi déglu. Te de jéglu bu baax itam. Xëy na liñ ko bugg a waxee mënuñ ko waxee, waaye liggéey bi kese moo tax ñuy wax, bu du doon ak moom itam dañuy noppi.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi santaat Yàlla bu baax, day siyaare suñ kilifa yi yëpp. Rawatina suñ sëriñ Cheikh Mouhamad Haqib Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom lañ Yàlla booleet fële ca Kër Asan. Siyaare itam Cheikh Mouhamadou Mahi, maam Serigne Bay, ak suñu baay Alxaaji Mouhamad Seyna bu nga xam ne liggéey bi fu mu yegg mu ngi loxoom a ngi ci. Dañu du ci wax da ci jëf. Ak Seyda mi nga xam ne nag moo taxawaloon liggéey bi fii, muy Seyda Safiyatu Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy fàttali rek ne ko ñu ngi ci liggéey bi, te ci ndigalam kese lañ fi tooge woon. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla ba Yàlla delloo siyaat ko ci jàmm.
Amiin ya rabbal.
Ñaan Yàlla itam bés buy ñëw yéen a fekk lépp pare.
Amiin.
Ba lim bëggoon ci kër gi mu am ko.
Amiin ya rabbal.
Waaye Alaaji, maa ngi lay gërëmaat bu baax di la sant.
Baax na.
Am naa mu amee ay kii rek nga.
Waaw, xam naa madame def publicité ñëwaat ak yow, am na ay laaj yu mu la bëgg a laaj ci kër gi. Foog naa ne benn ba ñaar rek du ñàkk.
Waaw, incha Allah, Kon maa ngi lay xaar.
Waaw, baax na. Kon mbokk yi, yéen a ngi déglu seen programme mu rajo Ansaarud-Din. C'est léegi nag ngeen koy mun di am en direct ci Alfayda ajuma bu nekk 20 heures heure Sénégal ba 21 heures. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm président Mansour Diassé bi fexe ba liggéey boobu mun a nekk, di nuyu waa Alfayda yëpp, di nuyu pay ba yëpp. Muy la am solo ñu fay bil dellu soit ak yéen.
ونلت المنى ما بال عينك تدمع وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول.
Ansaarud-Din International, ajuma bu jot bu 8 waxtu ci guddi jotee jàpp 9 waxtu, ngeen koy am en direct ci rajo Alfayda International 90.1, lëkkaloog rajo Ansaarud-Din bu New York, ci ndimbalu Alaaji Ndaw ak Alhaaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York. Mbokk yi, rajo Alfayda indi na leen émission bu bees tàq, ngeen koy am ajuma bu jot bu 20 heures jotee jàpp 21 heures en direct New York, réewum Amérique, rajo Alfayda International.
www.radioalfayda.net.
Bu ko kenn tardé. Présentation Alaaji Ndaw ak Alhaji Mansour Diassé, président Ansaarud-Din New York.
WPAT. Alfayda FM. Alfayda.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf suñu naataango yooyu waa Alfayda FM. Ñoom it ñuy def fierté boo xam ne nii bu am solo la ci diine gi, wante ci pays bi, wante fu nekk ci àddina bi lañ leen di dégloo. Fépp foo xam ne rek jullit a fa, rawatina taalibe Baay, dañuy jokkoo ak Alfayda, muy rajo bu am solo boo xam ne nii vraiment seen liggéey, macha Allah, ñëpp gis nañ ko. Président, li may njëkk a wax rek mooy innovation lañ koy tuddee, which is a good thing, muy surprise bu am solo.
Ñu doon déglu rek fii ci Amérique, loolu tam bokk ci sa yitte, mu nekk tamit ci liggéey boo xam ne ñu ngi koy xaar ci président, fexe di indi, di innover, di indi lu bees loo xam ne ni yokkute lay doon, comme ni nga ko yàgg defee, macha Allah. Lan moo la indi xel bi nga xam ne yaakaar nga ne war nañu mën a déglu rajo bi ci Pays-Bas?
Bisimilahi rahmaani rahim. Alhaaji, jërëjëf. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alaaji, comme dañuy liggéey te liggéey bi moom benn la, ñu gis ne ñoo ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñu wax leen liggéey bi nekk ak fi nekk.
Dëgg la.
Ñu déglu ko, dégluwaat ko, xool ko, xoolaat ko, xam ne mën nañoo ànd ak ñun, ñu ànd ak ñun ci jàppale ñu.
Alhamdulilah.
Tabaarakallaa, ñu comme ni nga ko waxee, ñu ngi sant bu baax tey gërëm Cheikh Ibrahima Gaye, da ko ñaana Yàlla ne ko imaam olo ba jox ko liggéey boobu, Yàlla def mu jóge fi, doom ji nekk seen patron, ñoom ñëpp bàyyi ko mu continuer óolu ko ci liggéey boobu. Yan na ko Yàlla óoloo noonu. Doomu aadama yan nañ ko óoloo noonu.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu yeggal liggéey bi foo xam ne ñun ñëpp foowuñ ko woon.
Amiin yaa rabbi.
Ci baax, ñu ngi koy gërëm bu baax, da gërëm staff yi muy liggéey yëpp, rawatina oustaz Mamadou Bachir, nga xam ne boo ko seetloo depuis ñu commencé liggéey bi, lépp lu ñuy wax moo ñu koy waxal, lu ñuy yëpp daal moo ngi jaar ci loxoom.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, de gërëm ña fay liggéey ñëpp. Tabaarakallaahu, ñu gis ne liggéey bi ñoom itam ci li ñuy liggéey la, ñu ne ñu waaw, loolu mën naa nekk.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin, jàllale nañ ko ajuma bi passé, te fas nañ yéen a jàllalaat ko ajuma bi ñëw. Ba fu soob Yàlla.
Alhamdulilah.
Kon yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax ci laajte boobu, Alaaji.
Non, lu am solo la, donte comme niñ ko waxee rek, d'ailleurs ñun ñu ngi doon del podcast yi di ko dugal ci sunuafriqueradio.com, of course, mais Alfayda, wax dëgg Yàlla, fi mu yegg, macha Allah, nga xam ne jullit yëpp koy déglu, maanaam du rek rajo boo xam ne nii dañoo jàpp ne rek waa Medina Baye koy déglu wala Talibé Baye ñoo koy déglu, jullit àddina bi yëpp ñoo koy déglu, ñi dul jullit sax dañ koy déglu ndax information yi fay génn. Donc boo amee xalaat boobu ba mu sotti, macha Allah, yow tam dañu ciy gërëm bu baax a baax a baax, macha Allah. Sa ñaan, comme ni ko ñëpp di ñaanee rek, mu toog ba nekk ay télé, dana nekk lu am solo. Léegi nag li nga xam ne rek dinañ la ko laaj, président, yaa ngi koy wax, junj nga ko semaine dernière, junjaat nga ko semaine mu mel ne am na ñoo xam ne nii dañoo diggoo woon ne dinañ joxe. Yàlla defoon na ci jamono yi xëy na mu amoon ay xat-xat, ndax nit ak xat-xat ñoo ànd, léeg-léeg mbir yi jafe, waaye dañuy ñaan toujours rek bu jafee Yàlla def ci saafara ba ñu delluwaat. Mu mel ne semaine dernière ak semaine bi am na ñoo xam ne nii la ñu waxoon def nañ ko, seen kàddu sàmm nañ ko.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga maa ngi la koy wax junj ci soxna soos nga xam ne wax naa la ne at bi passé ñi gën a bëri ci liñ joxe ci siyaare bi $600 la, bu mooy sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmad Dame. Moom joxe na $1000 ba tegal dara. Soxna soosu rek moo ca topp, moom itam joxe $1000.
Macha Allah.
Kon kooku bu ñëwee andi $1000 moom itam one time. Gërëm nañ ko, sant ko.
1000 dollars mooy 500 000 bu tegu.
Waaw, 500 000 bu tegoo. Xam naa 500 000 yi war naa tegal tuuti daal. Ndax loolu lañ doon laaj, dañ soxla 300 personnes, Alaaji, kenn ku nekk $1000.
Waaw.
Yàlla def na nag 300 personnes yi moom amaguñ ko. Liñ amoon 230 foog naa personne la. Waaw, 230 yooyu itam 170 yi foog naa joxe nañ ba noppi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Kon waaye terewut, alhamdulilah rabbil alamin.
Mun nañ jàpp ne kay 300 yi ëpp na sax, ndax am na jaam Yàlla bu taxaw ne loolu soxla ma jox leen ko. Xam nga mbiru bàyyi moom mooy loolu. Comme bala xewoon ca, dégg naa bi mu bëggee taxawal néegu Yàlla bi foofu rek muy tey Medina Baye. Am na jaam Yàlla bu taxoon ne mun na ko fay yëpp, waaye Baye def na nañ bàyyi ñëpp mun cee barkeelu. Waaye foog naa ne 300 personnes yi ngeen doon laaj daanaka am na, ndax bu dee am na jaam Yàlla boo xam ne loolu soxla mu jox leen ko, macha Allah. Wante teewul ñi nga xam ne nii, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi bëgg a barkeelu, ñu ñëw, wala du loolu mën na nekk ba léegi. Bu dee am na ñoo xam ne ñu ngi dégg c'est bëgg ñëw barkeelu, war nañ ko mën def ba léegi.
Waaw, ñooñu la ñuy xaar. Xam nga jaam Yàlla bi li mu wax moom dëgg la.
Ndimbal la ci ñun. Waaye wax naa la ne Alaaji, dañ bëgg bu liggéey bi pare duñ yoreel kenn benn bot.
Dëgg la, dégg naa la.
Buñ manqué $50,000, jaami Yàlla bi taxaw na pour jox ni ko, waaye lu ñuy remboursé.
Ah, lu ñuy remboursé la, d'accord.
Waaw, loolu moo tax sant nañ ko, gërëm ko bu baax. Te kontaan naa ci lool itam, ndax fi mu ne nii fuñ cangoon Buñ ko ooyee mu andi ko.
Mu ñëw. Dégg nañ la.
Waaye nag ñi bindu buñ ñëwee ñooñu gënal ñuy jëlaat beneen bot.
Mooy gën a Dégg nañ la.
Ndax alaay sant na Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Liggéey bi biñ koy jël dafa fekk kër gi des $170,000. 170, non, ëpp na sax 70, 177.
Almost 180,000.
Waaw, moo desoon ci mortgage kër gi.
Waaw.
Yàlla def ñu def ñaari fundraising, Yàlla dimbale ñu ñu fay kër gi ba mu jeex. Fay ko off, mu nekk moomeelu Ansaaru Din. Kon loolu doy na sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Bañ demee ba am xalaat bi itam, tabax ko tabax bu ees bu dëppook jamono. Waaye Alaaji, xam nga ne dëkk bi yombut.
Déedéet.
Laaj fi nag moo gën a jafe. Ndax wax dëgg Yàlla Alaaji, nit ñi jàmbar lañ, surtout ñu nekk fii ci Amérique.
Amérique ak New York.
Rawatina ñi nekk New York.
Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ.
Yow xam nga lii xew bët bu set, maa ngi koy wax toujours, mu may wax ak suñ mbokk yi, danaa leen ko wax, danaa leen ñun ñi déglu rajo yi xam nañ li xew, amut semaine bu jot te amut ku ñuy laajal, te ku lu ñu laaj am na ñoo xam ne man xam naa seen tur. Comme ni ma ko xamee ci daayira bii nga xam ne lépp luñ laaj dañ ko joxe.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne xam naa leen ci dëkk bi, lépp luñ laajte, ku mën a laajte ak rajo boo mën a dugg, dañ fa yónnee seen mbir.
Macha Allah.
Kon Alaaji, nit ñi wax dëgg Yàlla amuñ lu mooy gërëm leen, sant leen. Te ñaan Yàlla lépp li ñuy laaj itam yan na xiir, yan nañu xiir bañ dugal ko fi tax ñuy ko laaj.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Problème bi ëpp nag mooy loolu. Laaj ba pare gisuñ fiñ ko dugal.
Loolu day erreur.
Waaye nag ñu ngi sant Yàlla ñun ci boor bii nga xam ne ci leen jaar. Te ñu bëri rafetlu nañ ko lool. Mooy lan? Ku ñuy yónnee boo ko mënee jaarale ko ci sel bi wala kaasaat. Wala boo ko joxee Mansour na sant nañ la, nga kóol général yi bàyyi na Alaaji Bamba Sall waa Mansour de joxoon naa ko $1000. Buñ dajee àllarba bu nekk Alaaji, 3 at yi àllarba bu nekk am nañ une heure de temps boo xam ne il faut ñu toog waxtaan.
C'est important.
Te loolu mooy doxal liggéey. Ba bañ commencé laa leen ko wax, ne naa leen il faut ñuy waxtaan. Seet li jub ñu juba, ñu continuer ci liñ yaakaar ne dëng na, ñu teel koo jubanti.
Dëgg la.
Loolu bañ ko commencé di def itam, ñi ci dugg ñëpp gis nañ ne njëriñ la. Kon ñu gërëmaat góor ñi ak jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne 19 personnes yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon dugal leen ci. Wax dëgg Yàlla ñëpp mënuñoo teew, waaye terewut bu soxla jotee ñoom ñëpp dañ jóg. Kooku Alaaji dama koy wax rek pour dugalaale ci loolu. Gërëm itam soxna Fatal, Ajaratu Awa Ndaw, Seyda Mariam Niass mu Mbay Niass, ak suñ présidente bi nga xam ne moo leen jiite muy Seyda Ndey Fatou Niass mu Mbay Ilimaan. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Dañ tudd ñooñu rek de, waaye du na ñooñu rek la de.
Dëgg la.
Pour ñu xamee ko noonu. Xëy na bu ñu fi Yàlla di del saatee dañ mën a tudd yeneen tur.
Incha Allah.
Waaye ñii ci ñiñ tànn ñu jiite mbooloo moom ak soxna Ajaratu Xadi Caam Sekk, bokk ci mag ñi te bokk ci tam ñi nga xam ne ci man ñi man ci li ñuy laaj ci la bokk. Waaw, xam nga Alaaji, laaj yombut.
Déedéet.
Wallahi xam nañ ne laaj yombut. Waaye joxe itam yombut. Te koo xam ne nag lépp luñ laaj te nga nekk fi da nga ko joxe. Léegoo léeg sax am na ñoo xam ne dañuy tukki waaye dañuy yónnee seen alal.
Dañoo bëgg lu baax rek.
Liggéey bi.
Ko dañoo bëgg lu baax rek. Dañoo bëgg lu baax rek.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax Alaaji, di leen sant.
Dëgg la.
Nga dolli ñoo ñaanal, dolli yokk taxawaay bi. Ndax yow itam nag Alaaji, li gaay wax peccam liir bu neexee, ñu ne yaa jaatee ca mbagee de.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla yëf yi am na fu mu àgg, boo ci bokk doon du fa àggee noonu de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, ndax keroog bi yëf yi xewee, Alaaji, yaa jël sa heure joxe. Waaw.
Juróom, loolu duma ko fàtte, 6 semaine. Ne laaj leen lépp lu ngeen mën a laaj. Keroog bi ñu oote itam pour jàppalante, yaa joxe 5 heure, xam nga 6 heure yoo xam ne yow wóor na la ne fay nga ko ba noppi. Ne lii maa ko def ci liggéey, booleeg biñ laajee 1000 dollars nga joxe 1000 dollars comme ñëpp.
Alhamdulilah.
Kon Alaaji, yow itam maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf.
Di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp, mën nañoo tudd ñëpp, waaye buñ tuddee Cheikh Ibrahim, tudd imam Mohamed Ndiaye, Alaaji Jimba Caam nga xam ne mooy magi taalibe yi tey, ak Alaaji Baay Kundo ak suñu sëriñ, suñu doomi sëriñ muy Sëriñ Ndey Ñas. Wax dëgg Yàlla du ñoom rek nag pour kii déglu, ndax léegoo léeg da ngay wax dara Alaaji, nañ koy gisee fekk du noonu.
Dëgg la.
Waaye ñun liñ ci jublu rek, ñi ci mag ñi nga xam ne ñi taxawu liggéey bi lañ.
Alhamdulilah.
Te lépp luñ laaj ñu joxe ko.
Alhamdulilah.
Am na ñoo xam ne bu ñuy laaj, lépp luñ laaj dañ ko joxe. Kon ñu ngi leen di gërëmaat bu wax, di leen sant Alaaji. Xam naa léegi heure bi jeex.
Waaw.
Waaye ñu ngi fàttali nit ñi rek, ñu ngi fi am ay gan. Si ki ci njëkk muy suñu mag, suñu sëriñ, suñu baay, suñu magam daara, muy Cheikh Ibrahima Wade, gën koo xam ci Baye Wade.
Baye Wade, macha Allah.
Mu ngi fii. Ñu ngi sàkku ci taalibe yëpp, kenn ku nekk jàpp ci. Jàppalante moom. Moom wax na lim doon. Taalibe kese la. Mu ñëw ci ay mbokki taalibeem.
Dëgg la.
Kon ñëwut fii pour laaj addiya wala leneen. Kon bu ko defee taalibe yi nga xam ne wóor na leen ne jàng nañ ci ñoom wala nga ñu jàngee ci ku jàngee ci moom, bu ñëwee ci dëkk bi war naa am luñ ko mën a defal.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di fàttali loolu, ndax wax dëgg Yàlla bi mu jàngee ba wutu sëriñ bi itam Seydi ci daara ji, ba mu fa jógee itam taxul mu bàyyi daara jooju. Wax naa ko fii keroog. Daara xam-xam ji rek ñetti classe la, ñi nekk suuf, ñi ci topp ak ñi ca topp. Boo rek daala alquran ji, te kenn du fa dem pour yóbbu dara lu mooy lum yalwaan ci taalibe yi, mbokki taalibe mi. Ci lay dund, de ci dundal njaboot gi, da ci jëndal taalibe yi. Kon bu ñëwee fii ñun ñëpp nañ ci jàpp, kenn ku nekk lu man mu def ko te Yàlla rek tax. Yaakaar naa ne kenn du ko defar rëcc ko. Képp koo xam ne boo gisoon Seydi Aliou ba da nga ko jox sa yëf, boo ko joxee itam yaakaar naa Seydi Aliou dana ci jot. Waaw, ndax ci njaboot gi la. Te am na daal borom xam-xam la. Borom xam-xam la, ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla may wér.
Amin, amin.
Yàlla yàggal ko fi, may ko fan wu gudd gudd ànd ak wér.
Amin ya rabbi.
Alaaji, maa ngi lay gërëmaat bu baax, di la sant.
Jërëjëf président.
Def fàttali nit ñi liggéey bi ñu nekk rek mooy liggéey de liggéey jumaa ji Ansar, masjidu Ansar Din, 641 East 224 Street, ñu tuddee ko Kër Baay Ñas. Ku ci jàpp ci liggéey bi mu yónnee xaalisam ci 347 495 6735, 347 495 6735. Alaay, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm mboolem ñi ñuy déglu fu ñu mën nekk ci àdduna, rawatina ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey ba mu egg si fii, ñu nekk fii ak ñu nekk ci yeneen état yi ak yi nekk ci bitim réew. Ndax am na ñu nekk ci yeneen réew sax Alaaji yónnee seen xaalis fii.
Ndeysaan, waa jën na.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Man ba nit toogee Sénégal yónnee 1000 dollars Alaaji ci dégg liggéey bii, wax dëgg Yàlla am na lu ma yëg suma yaram.
Daa bëgg lu baax rek.
Ah, billaay wallaay.
Daa bëgg lu baax rek. Daa bëgg lu baax rek.
Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñi ko def ak ñi tax ñu def ko. Ndax ñun xamuñ leen, ku jokkoo ak ñoom ba loolu egsi fii ci ñun.
Macha Allah.
Kon nañ leen gërëm ñoom itam. Alaay, jërëjëfati.
Jërëjëf président.
Yéen nañ ko teewe dëggan déwén incha Allah. Ñu ngi oowaat général yi Baye ak team bi nga xam ne ñoo wax ne dañ dem ci màggal gi ëllëg, ñu daje pour dem ci màggal gi. Incha Allah.
Maanaam màggal gi suba la, ñu fàttali rek ne maanaam 10 heures la ba 10 heures ba 20 heures.
Waaw.
Waaw, maanaam bëccëg bi la, bu kenn yaakaar ne comme niñ ko doon defee ci guddi gi la, maanaam yoon bi du nekk guddi gi, bëccëg bi la, kon ñu xamee ko noonu.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, kon ñu ngi owaat ñëpp rek, ñun ñu war a daje, ñu daje incha Allah balaa 3 o'clock ñoo mën a dem foofu, ndax comme yëpp ci bëccëg bi la.
Bëccëg bi la, waaw.
Waaw, ñu ngi gërëmaan ñëpp, di la sant, di leen sant, di la gërëm Alaaji.
Incha Allah.
Te ñaan Yàlla yokk ñu ne balaa xewal.
Amin ya rabbal alamin.
Bi barakati seyxi wa seydi.
Amin, amin président.
Jërëjëf.
Jërëjëf président Mansour Diassé, di ko gërëm bu baax a baax ci Leadership am muy lu am solo. Donc di leen fàttali mbokk yi rek, dégg ngeen délégation bi dem ca Touba, dégg nañ tamit li nga xam ne nii xalif bi wax na ko, sëñ Mountakha Mbacké, diggante kër gi, diggante Touba ak Medina Baye, macha Allah, muy lu am solo. Loolu rek mooy, loolu mooy diine islam, wante loolu mooy Sénégal. Mag ñi ñoom mosuñoo réero, macha Allah. Kon nag lii mooy programme bi ngeen leen indiloon tey ci samedi bi tombe ak le 25 septembre. Di leen gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax président Mansour Diassé, imam Mohamed Ndiaye, di nuyu tamit, comme ni ko président waxee rek, Cheikh Ibrahim Niass, ñu gën ko xam ci Baye Mudam, di nuyu taalibe yëpp, nuyu pay bi yëpp, di nuyu sama njaatige bi ma fekkoon fii ci dëkk bi, Papa Pape Konté, mu ngi ci dëkk bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, donte nag Yàlla dogalagul ma gis ko, waaye daw yee bëri rek, waaye ñu ngi koy nuyu, di ko dalal bu baax, di ko welcome back to New York. Kon nag jërëjëf mbokk yi.